Waaw, maam.
Mat na bàyyi xel, mat na bàyyi xel, sëñ bi.
Waaw.
Loolu defe naa njàngatu forme bi la, mbokk yi. Ñu ngi ci pàcc wu njëkk wi, jagleel ko li xewoon keroog ca Mbour. Alors soxna tuuti, merci beaucoup ci image Diomaye gonga moon, ndax ci moom laa jëm ci point bu njëkk bi ci njàngatu fond bi. Alors sëñ bi, lan moo sabab ci sa njàngat absence su njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Ndax gis nañ keroog li nu diggee woon wala lii ñëpp doon xaar mooy moom moo waroon présider ndaje boobu ca Mbour ci seen meeting bi, waaye visioconférence la leen mujj defal, message à distance. Waaye wax na tamit di sabab ñàkk ñoom. Mais selon yow, nu ñu mën a jàngatee tey absence su Diomaye bi?
Waaw, loolu absence bi, discours bi rek moo ko mën a àtte.
Ah bon?
Waaw, discours bi rek moo ko mën a àtte. Xam nga, gis nga.
Li mu wax dalaa doy.
Waaw, li mu wax moom ci biiri waxam moo waxi waxam weddi waxam ginnaaw bi mu waxee ci biiri jëfam. Xam nga, Diomaye bu toogee tàkkoor la àdduna, def benn vidéo. Vidéo bi moom, bi mu koy def rek déjà sawarut, bi mu koy def kontaanut, bi mu koy def nekkul à l'aise, bi mu koy defee itam li nga sant ci bu la neex nga génn gis nga ko nii, maanaam taxaw taxaw taxaw.
Man kay yow yaa nga vidéo.
Waaw, mi ngi noonu, maanaam taxaw na.
Soxna tuuti, waaw, merci.
Waaw, yow yaa ngi def vidéo mu jëm ci mbooloo moo xam ne daanaka saaru télévision lay doon bu ñu leen koy tegal. Mais da ngay toog normal wala nga taxaw normal benn place, xam nga. Mais yow yaa ngi def nii, yaa ngi def nii, te say bët nangoo ko fixé caméra bi, da nga naan nojju taxaw. Comme yow da ngay wax ak ñoo xam ne ñoom dañuy naan nojju di la xool, da nga naan nojju di leen xool. Maanaam ni ngay mënee discours ci message à la nation yi. Même boo jëlul forme boobu, parce que politique la concerné, nga xam xoolal ni muy def, maanaam façon nii muy def nii rek doo ko war a bàyyi. Première mooy Diomaye lii moomu ko. Parce que il faut mu xam ne nag li ñu koy naan ko yaay président de la République, yaay kilifa, yaay li, yaay laa, mu xam ne loolu la Yàlla dogal. Xam nga baax, xam loolu la Yàlla dogal mooy mu xaw a respecté boppam tuuti. Maanaam xoolal xoolal ni muy def nii, li muy def nii par exemple ci lu mu tegu ak lu mu doon. Ah, mais lii lépp nag, xam nga lu ko waral? Ñàkk a nekk à l'aise, loolu rek moo ko waral. Waaw, dafa nekkul à l'aise.
Ah bon?
Ah oui, dafa nekkul à l'aise. Gis nga yaa Moussa, adduna lu la ci waay mën a wax, kenn ku ne am nga benn juge boo xam ne saa yoo demee moom bala laa juge day bàyyi ba nga tëdd ba sangu, day bàyyi ba nga reer ba pare, ba julli ba noppi, ba def say lawraat ba pare, ba teg sa njëgënaay, tëdd sangu. Foofu juge bi daal di ñëw. Loolu juge boobu mooy li ñuy wax, mooy li ngeen di wax yéen conscience. Conscience moomu nag, à tout moment, à tout moment, ah, bis bu normalul rek, xam nga fan la da jëmee? Mooy ci say jëf ak say wax. Tout le temps da cee reflété booy def ak booy wax. Mooy da ngay manqué, maanaam da ngay doy di daal. Booy def wala ngay wax, da ngay doy di. Da ngay doy di mooy yow en tant que le président de la République ngay wax ak mbooloo moo xam ne yow nee nga ci say wax, malgré que demewul noonu, dégg nga, fal am nañu fa fanaan, am nañu fa fanaan, ngay wax ak moom di def nii, taxaw naan nii, waaw, neen nii, di jaayu, di dem ak a ñëw. Nee la noj doon kilifa, mat kilifa, waxeenu kilifa, wax ak ñoom waxi kilifa, ñu xam ne ñoom li ngay wax ak ñoom intéressé na leen. Dégg nga, nga ne léegi nga ne yow ñoom mi ngi leen, yaa ngi leen di sant, di leen gërëm ci mobilisation bi ngeen mobiliser, boo xam ne dem ba tey kenn tàyyiwut, kenn noppaluwut ngir procès bi nga xam ne ñun moom la ñu am pour dañoo jëmmalee ko Sénégal. Am na ci ñoo xam ne sax fa lañ fanaan. Diomaye, loolu wax dëgg Yàlla, xam nga ne ah, li nga wax nii, président de la République nga ne yow itam kenn fanaanu fa di, kenn fanaanu fa. Léegi nag président de la République, ngeen dimbale ñu comme yéen ku leen waxal lu dul noonu, article 80 dal ci kawam. Yéen itam war ngeen a fexe bu ngeen waxee lu dul noonu nag, article war a dal seen kaw. Loolu war naa maanaam Amérique gii day kilifa ya ku jox lu dul noonu am na luy dal sa kaw. Lay dal sa kaw nag weesuwut mooy nga doon as gor rek dem demi seen a toog. Man loolu laa xam. Waaye li mu wax nii, xam na ne laa yuxaalifu, laa yuwaafiqul xaq wala xaqiiqa. Maanaam boo ko doon wër doo ko fekk mu doon lu existé. Loolu existé wul. Ni defaa fanaan, kenn fanaanu fa. Yow foo xam ne yow bis bi sax nit ñi amuñ temps pour xaar la nga ñëw wax sa discours. Dégg nga, mais nag ñàkk ñëw gi.
Ah déet, mi ngi ci tukki.
Waaw, déedéet.
Représenté ci Sénégal.
Tukki bi Tukki bi démb ci suba la dem.
Nairobi, Kenya.
Démb ci suba.
Waaw.
Démb ci suba la dem.
Waaw.
Maanaam bi meeting bi jeexee, xam nga fu ñu doon defee meeting bu Mbuur, diggante Mbuur ak palais présidentiel, maanaam ci maanaam man mi nga xam ne man ab surga laa, man mii yaa Moussa xam ne ab surga rek laa. Maanaam diggante Dakar ak Mbuur, mën naa ko daw ci 1h30. Bu dee président de la République, diggante Mbuur ak palais mën na ko daw ci 40 minutes. Kooku moom yaakaar naa xanaa kenn werantu ko man lu yàgg-yàgg une heure de temps. Léegi nag une heure de temps aller, une heure de temps retour, loolu 2 heures de temps la. Léegi nag ñoom bi Diomaye da dugal discours bi, xam nga ban heure la? 19 heures presque, ah.
Ok.
Léegi 19 heures, 19 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures ba 7 heures ba 8 heures, 9 heures, 10 heures dafa door. Maanaam presque am na minimum 10 waxtu ak 3 yoo xam ne mi ngi ci biir réew mi. Mais jooju wax it doo ko wax, boo koy wax doo ko wax nit ko am xel. Doo ko wax ne ko sa tukki bi moom moo tee nga dem fa, loolu doo ko wax ko am xel. Diomaye Faye, yow ñaata yoon nga xëy tukki fii dem dox ay soxla ci réew mi ba sa digg ak sa tukki li ci des ma du sax une heure de temps nga door a génn? Parce que ñaar da cee nekk. Moo yow sa tukki mënut am tardement, ndax booy dem kenn du na ci kaw yoon wi. Même ay avion ba it amul benn aéroport bay wàcc muy am visite wala muy am dara. Yow doo wàcc benn aéroport ñu teel, même booy dem sa aéroport bopp bañ nañ ko ba pavillon présidentiel nga am, doo jaar ñun fa ñuy jaar. Say bagage amul enregistrement, say bagage amul teg ci ay valise, amul xooloo, amul nangam ak nangam. Yooyu yëpp tardement mënul am. Nga wax ñu waxi nit, wax ñoo xam ne c'est-à-dire bu ko xel déggee man koo jàpp minimum. Loolu respect la ci suñ diggante ak yow. Mais di wax di sànni amoo ci droit. Dégg nga? Léegi nag wax ji sànni ji moo waral mu ni leen moom dafa war a tukki fii leeg ay waxtu, fii leeg ay waxtu. Bu ne woon fii leeg ak waxtu, xamees na ko ak waxtu ak ay waxtu, il est trop différent. Bu doon arabe mën na la jamxu ak mufrad la. Fii leeg ay waxtu, fii leeg aw waxtu, aw waxtu moom loolu xajut, waaye ay waxtu boo xam ne yow tëdd nga nelaw ba set nga sol sa yére, premier ministre gunge la foofu dem fi Mbuur xajoon na fi. Waaye la tey dem nag ñun xamuñu ko, waaye nag duñ la ko bàyyee, danañ ko analyser. Duñ la ko bàyyee, danañ ko analyser, danañ ko analyser. Analyse booy ñun ñi nga xam ne dañuy suivre, te bu ñuy suivre, man Diomaye woote naa ak ñu bari ñoo xam ne dañ naan ñoom duñ ko suivre. Man dama koy suivre, lépp lu muy dama koy seetaan, parce que nit ki boo bëggee di wax ci moom itam te doo ne li muy wax du ma ko déglu, maanaam boo bëggee wax ci moom daanaka doo wax ci moom lu aw yoon.
Nangul.
Xel nangu ko. Foofu man meeting bi démb bi mu démarré, ah, amul lu ma doon def te lu dama ko bàyyi. Malgré maa ngi nuyu Serigne Mourtala Mbacke moom sëñ Cheikh Bara Khourédia, sama doomu baay la, ñoo bokk benn baay. Bis boobu daa tombé mu doon tudd fii ci boori Sangalkam. Fa laa yendu aussi itam, doom ja mën la ko tuddee. Waaw, ñoo bokk benn baay.
Ah, kon ñu ngi koy
Mën la tuddee ak Serigne Mourtala Mbacke, ñoo bokk baay. Maa ngi koy siyaare bu baax.
Balla, ñu ngi koy
Waaw, di wax it ñi ñi seetaan ñëpp bu ñaanal ma sëñ Modou Astou moomu. Yàlla may ko fan, may ko xam-xam, may ko wér.
Moom mbégum plateau.
Waaw, mbégum plateau bi la, waaw, mbégum Sénégal 7.
Mourtala, yal na Yàlla barke.
Amin, amin, amin waay. Moo Waaw.
Kon daal ci tënk daal. Argument Diomaye yi.
Léegi waaw.
Waaw, fa lañ toll. Yaa
Fa lañ toll, waaw. Léegi foofu man fa la ma fekk.
Waaw.
Mais bi mu tàmbalee man damaa dem nekk sëñ Mourtala, fa laa dugg, man taal sama téléphone bàyyi affaire yi muy may seetaan.
Jël sa temps teewlu.
Jël sama temps teewlu.
Waaw.
Léegi man teewlu gi li ma ko li tax rek mooy xam naa dinaa ñëw ci plateau bi te yaa Moussa dina ma ko laaj. Tey nit ñëpp itam duñ seetaan Jomaay, man xam naa loolu, ñu bari duñ ko seetaan, waaye man la ñuy xaar ba xam ci man la ñuy xamee lu Jomaay wax. Ci man la ñuy xaar loolu. Ci man la ñuy xaar itam lu Jomaay wax, man nan laa ko gisee. Ak ñoom Dégg naa ko, waaye wax ji waxuwut, wax naa la ko ci ginnaaw.
sëñ bi, li Diomaye wax dégg nga ko.
Léegi nag wax bi waxuwut. Léegi nag ñàkk gee dem mooy laa la wax.
Waaw.
Ñàkk dem gi ñun duñ ko bàyyee, dañ koy analyse. Analyse bi mooy journaliste benn ci télévision yi wax na ne garde présidentielle ñu ngi nii di jàll. Man nag gis naa leen. Garde présidentielle, yéen ak may seetaan, yéen a bàyyiwul xel vidéo yi, mais ñi ngi ci. Am na journaliste bu ko wax, bu la neexee mën naa koo cité. Am journaliste Seneweb nee na garde présidentielle yaa ngi nii. Man gis naa leen bi mu ko waxee, yéeg nañ turbine bi wàccaat. Da mu tekki ne garde présidentielle yi ñoom fu ñu ne ñaari président de la République soriwul foofu loolu. Léegi nag foofu yow lan nga fay déggee mooy jëmmi Jomaay bëggoon naa ñëw. Léegi nag lu ko tee ñëw ne foofu loolu la ñuy waxtaanee, yaa Moussa.
Moo ko teree ñëw.
Ok, xam nga Jomaay mobilisation bi daf koo xeeb, daf koo xeeb. Barke Serigne Touba da koo xeeb. Wallaay barke Xaadimu Rasuulullaahi da koo xeeb. Da ko xeeb mooy Jomaay bu defee ne maanaam oto bu seer bi muy dawal, bu defee ne oto yu seer yi koy topp, su defee ne maanaam balaa toog ci seesam faaw dañ koy téye ba mu toog bu sees ba dëgër dëgër, bu defee ne 4x4 am yu rafet yooyu bala ko wàcc dañuy jël ubbil ko jël loxo.